Waaw, këru taalibe la rek. Fii nag maa ngi ko, kër gi maa ngi ko jëndoon ci 1986.
Boobu nu mu meloon, papa?
Boobu comme kër yi ko wër rek, ba terrasse rek la woon bu defoon F3 la woon daal. F3 maanaam deux chambres salon. Waaw, léegi nag 86 ba 99. Bu ma jox la benn idée rek. Bi ma koy jënd ci jooju jamono, maa ngi ko jënde woon devant le tribunal à 40 millions.
À 40 millions.
Waaw. Tey jii, 1200 mètres carrés yi fi nekk, terrain bi kese, léegi valeur am jege na 2 milliards. Ndax biir Fass léegi mu ngi ci 1 million franc le mètre carré.
Terrain bi kese, valeur bi jege na 2 milliards.
Terrain bi kese sans tabax bi. Waaw, waaye nag ñun li ci am solo du valeur yooyu, parce que ñun valeur u àddina duñ ko compter, ndax àddina mënul nekk suñu xol. Ndax xam nañ leen lan mooy àddina. Ay gént rek la, ay nax rek la, du lenn lu sax. Waaw, kon ñun du ne bu ñu ko Yàlla joxee nag, ñoo xam ne dafa tànn ci jaamam yi. Yàlla nag bu tànnee ba jox la mbubb mu rafet, na nga ko nangoo sol, ndax bëgg nga sol ko. Moom mu won ko yeneen jaamam yi nga xam ne joxu leen ko ñu sol ko. Waaw, kon nag Yàlla bu la instrumentalisé, da ngay nangu ni mu la instrumentalisé. Ne ñun valeur yi fii duñ ko compter ci valeur matérielle wala financière. Loolu ci ñun lu négligeable la. Waaw, waaye nag fii ci Sénégal, ñu bëri ñu nekk ci diine ji, surtout diine l'islam, dañ leen di takkal ci lu ñu wax. Ñu ne lu ñu am moo tax. Kon su fekkee ne yow Yàlla mën na la may na la nga mën a liggéey, doo jël xaalisu taalibe yi, doo leen bayloo tool, doo leen liggéeyloo.
Dëgg la.
Te it bu ñu ñëwee nga tere leen, berndeel leen ci say poos yow, au lieu ñoom ñu yëkkati loolu di ko def. Waaw. Léegi nag bu ko defee yow maanaam su fee ne kenn kër Yàlla daf la may nga mën a defar kër gu baax, da nga koy def pour mu nekk enseigne l'islam. Ñu xam ne bii nit koo xam ne l'islam la ci la juddoo, moom lay doxal. Mu mën a def loo xam ne mais boo tëddee fii ak boo tëddee ci mbaar yëpp, bu bër setee rek bër set na, jeex na. Waaye donc duñ ko xoolee côté boobu, mais dañ ko xoolee ne l'islam toujours dañ ko war a koweel. Waaw, donc loolu ay kii la, ndax man damaa jógee Kaolack ñëw fii. Te ma ñëw sama carax rek laa indaale.
Macha Allah.
Te sama baay mi ngi génn àddina boobu 12 at laa amoon. Kon nag li ci des, ay jéem a góorgóorlu ak Yàlla dimbale la, orienté la, defal la li nga xam ne moo ko neex. Yëfi loolu la. Alal ji mën nga koo am ci sa xol, ci sa xel, waaye du nekk jamais ci sa xol. Bu nekkee sa xol rek léegi yow yéefar nga.
Dëgg la.
Waaw, ndax loo fi looy dem bàyyi ko fi. Waaw, mais ce qui est important mooy rek it boo amee gan nga mën ko cee teral. Buur yi dinañ fii ñëw. Kadhafi ñëwoon na fi. Buur yu bëri ñëw nañ fi, ay buuru bitim réew, ay Obasanjo, président Nigéria. Ñu bëree bëri, ay premier ministre yu bëri, président Macky Sall ñëw na fi ay yoon. Waaw, premier ministre mi yi passé bëri na ñu fi ñëw. Waaw, maanaam daal ak itam suñu nawle yi, sëñ Mountakha Mbacké ñëw na fi ay yoon. Waaw, sëñ Maodo Sy ñëw na fi ay yoon. Waaw, yow de yaa xam nga ne rakku sëñ Maodo Sy mu ngi ci kër gi.
Waaw, xam naa ko.
Waaw, ak maanaam tey.
Bàjjen Umu.
Waaw, barki démb rek la fi sëñ Maodo mu sëñ Abdou Dabakh jógee fi. Waaw, donc ñun noonu lañ kiyanteeg sëñ Cheikh Tidiane Sy. Mur bi mooy këram, man ñoo bokk benn mur.
Ah, yéen a bokk benn mur.
Benn mur, biir bi këram la. Ñetti kër yi tegaloo këram la.
Macha Allah, macha.
Donc yëfi loolu rek la.
Mais papa, fii mosoon nga wax ne am na ay marbre.
Waaw, bien sûr.
Waaw, yëpp ay
Waaw, loolu, waaw, loo fi gis rek moom la.
Waaw, ay marbre.
Waaw, loolu, waaye nag diñ ko defee, ñun en réalité defewuñ ko lii moo gën a seer wala lii ki mënu ko am, déedéet. C'est que dafa am foo xam ne nit ñi dañuy foog ne léeg-léeg li gën a cher gën a yomb li yomb. Par exemple, xanaa xamoon la ne cereeg mbuum moo gën a cher salade. Waaw.
Voilà, mbaxalu Saalum moo gën a cher ceebu jën, ceebu coof.
Waaw, ceebu yàpp.
Waaw, loolu la, du rek li ñu fii, maanaam itam fii dafa dëkk nekk dëkk boo xam dafa bari humidité. Humidité bi nay dem 98 %. Peinture boo fi def 3 at yu ne mu xoolee ko, il faut nga peinturaat. Boo xasee ba def marbre, benn yoon rek ngay koy def, jeex na. Kër gi léegi, maanaam bi ñu ko defaraateeg léegi, mi ngi ci 25 ans. Waaw, mi ngi ci 25 ans. Waaw, 99 la woon. Mais amul peinturaat, amul dara. Waaw, su fekkee woon nag 25 ans yooyu, da nga ko diviser par, disons par sept, huit, kon année bu ne da nga jël ay millions def ko fi, ñetti at yu ne nga def fi peinture. Mais en réalité marbre bi, bu doon ci jamono mi ngi doon jar 15 000 francs le mètre carré. Mais tey peinture dana dem 30 000 francs le mètre carré.
Kon te sa marbre bi bokkul ak marbre yi am.
Waaw, bien sûr, dañ koy importer. Parce que waaye pour wan la rek ni la, léeg-léeg ñu nit ki ñu foog ne lii moo gën a cher, fekk sax moo gën a économique.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax mu cher ñaare, du gaaw a yàqu. Bu dee góor la, mën ko sol ay at. Bon, or mbubb mu oyof yomb. Bala nga am 3 weer mu xar.
Dëgg la.
Waaw, c'est pas une vraie économie. Lu ñu nag loolu lañ ci jublu, pour bañ a yàq.
Macha Allah.
Voilà.
Alors papa, bala ñuy jeexal ci palais Ahmed Yana, mooy Dakar ñëpp xam nañ fii sa makkaan la. Léegi architecture beeg, plan yeeg, réalisation travaux yeeg yooyu, est-ce que da ngaa wóolu waa Sénégal fii ouvrier wala nu mu demee foofu?
Waaw.
Et ça a pris combien de temps?
Waaw, architecte bi nga xam ne moo ko defar, Abdou Kader Konaté, mi ngi waaj a retraité, ci architecte yi fi gën a yàgg Sénégal, ci 10 yi fi gën a yàgg. Mook Cheikh Ngom. Cheikh Ngom moo jàngal Goudiaby, ainsi de suite. Donc ñoom ci ñi fi gën a yàgg lañ, moo ko def. Waaw, moom moo ko def, entrepreneur sénégalais. Moo ko tabax. Léegi nag pour décor yi, am na fii yoo xam ne ay Marocains ñoo jógee Maroc ñëw def ko. Mais am na ci ñoo xam ne aussi fii ñu jógee Touba ñoo ko defar, parce que ñoom ñu xereñ ñi lañ ci. Waaw, parce que ba ñu liggéey jumaa ji, xale yi ñu leen boole loon, ñoom dañoo dem sax ba dàq liggéey ñi leen fi ñi leen ko doon jàngal. Nga xam ne ñu lu bëri ñoom da nga leen di woo ñu liggéey ko liggéey bu rafet. Waaw, donc.
Waaw, parce que am na tam jumaa ci kër gi, c'est important.
Waaw, ci suuf, maanaam pas jumaa, mais am na zaawiya Tijaan ak daara alxuraan. Daara ji boo taxawee tuuti yaa ngi koy dégg, waaw.
Maa ngi koy dégg.
Waaw, dañ fi abrité ay xale yoo xam ne amuñu fu ñu jëm, amuñu fu ñu dëkk, ñu dëkk fii di jàng, di lekk, di naan.
Te aussi sa personnel de maison bi yëpp fi lañ dëkk.
Waaw, bien sûr, parce que kër gi dafa am annexe ci gannaaw. Dafa am beneen kër bu tax ak moom, mais di ubbee côté 22. Côté boobu, maanaam gan yeeg taalibe yeeg fi am na étudiants yoo xam ne fii la ñuy jàngee ba seen jàng jeex sur 5 ans, 7 ans, ba bu ñuy amee liggéey. Ñu góor ak
Mais est-ce que papa yow xam nga exactement?
Fi mu ne nii kër gi, lu mu bon bon, 50 étudiants ñi ngi fi dëkk, yu góor ak yu jigéen, mën nga ko vérifier.